Appelu suñu maam Seydina Limaamu Laay 2 at gannaaw ba fidèle yi wuyu si wuñ Cambérène, Ngor, Yoff, la ko waraloon nekk mbas mi di coronavirus lëmbee woon dëkk bi.
Waaw, mbégte mu rëy, mbégte mu rëy, parce que defe naa appel moom dafa doon loo xamante ne dafa bokk si ñun. Biñ juddoo ba léegi si lañ nekk. Xëy na bu amee Covid bu ñëw, Yàlla def ñu taxawoon ne appel yi da nga koy bàyyi ba beneen noonu. Bu ñëwaatee ba appel amaan tamit, dañ siy gis kontaante bu rëy, di si sant Yàlla bu baax, parce que tamit dafa doon loo xamante ne mooy suñu bésu mbégte daal. Ah, sant Yàlla rek, parce que loolu lu Seydina Limaamu wax, lu ñëw rek dañ siy sant, parce que xëy na corona ñëw na, mais jaamab Yàlla la rek. Dëgg la, appel bi amul en cérémonie, mais tamit terewul ñun en famille nu ngi ko doon dund suñu biir, parce que dafa doon loo xamante ne kat chaque jour appel la su ñun nii, parce que loolu la ñu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam digal daal.
Gannaaw ba mbas mi terewee ñi nga xamante ne ñooy laayeen yi ñu wuyu si fële ca Cambérène, waaye terewul ñoom ñi le ñoo ngi ko doon dund ci seeni biir kër, invité seeni am di jàmm, loolu yépp ngir respecté digle waa kër docteur.
Waaw, appel bi mën nañ ni amul woon officiellement quoi, amul woon, mais ñun ñu si bari feete nañ ko en famille quoi, feete nañ ko en famille. Xam nga, dund nañ ko. Am na si tamit, xam nga, quelques-uns si ñun yoo xamante ni invité nañ suñuy xarit comme sama genre gii nii, ñu ñëw dundaat appel bi comme niñ ko daan dundee. Xam nga, jëlaale tamit ay prévention, tax masque yi, yoroon ay gel, xam nga, hydroseptique ak yeneen ak yeneen, comme jumtukaay yi nga xamante ni moom la ñu waroon utiliser si corona bi. Ñu def yooyu noonu yëpp, utiliser mesure barrière yi comme ni ko gars yi doon exiger, noonu lañ ko defee quoi. Non, am nañ si contentement bu baax a baax a baax a baax vraiment. Teg si tamit da ngay gis ni boo xoolee sax appel bi dafa gën a bari nit, parce que nit ñi dañ ko namoon. Xam nga, ba si gani suñu kër rek, xam nga, ba si jàmmalaay bi yëpp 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 yëpp, nit ñi dañ fi gën a bari. Xam nga, puisque appel yi amul 2 at yi yëpp, xam nga, nammel googu noonu, xam nga, amaat cofeelu daal dundaat appel daf ñu manqué woon ci 2 at yi. Te ñëw si tànt bi tamit, xam nga, daf ñu dañ koy yàqamti woon. Xam nga, raison de plus moo taxoon tey sax dañoo teel a ñëw def lu ñu daanul def pour ñëw mën a toog si tànt bi, xam nga, dundaat appel daal vraiment.
Toogaayu 2 at bi bañ a wuyu ji fële ca Cambérène andiwu leen benn jafe-jafe, ndaxte ñii di jaaykat yi ñoo ngi gis seen bopp bu baax ci lii di appel bi.
Ñu ko dundee comme ni ñu ko daan dundee rek, ay ati ati dara am. Kon bu demee ba amul rek, ñoo xam ne li fi jaaroon rek moo taxoon loolu mënta am. Bu demee ba loolu wàññi ko fi lu baax a baax a baax, dañ ko wëlbatikuwaat defaat ko ren. C'est si kàttan Yàlla, ku fi ñëw ren yi xam ne mbooloo mi fi daa am ak ren ji, mbooloo mi ëpp na dayoo ba fi mu toll nii. Ñu ngi si kawam, ñu ngi si kawam baax a baax a baax a baax, lépp ngir waajal bis bi rek. Di bëgg ñëpp ñu solal leen lu weex rek, ñu mën koo sol ci bis bi.
Mu yemook 142eelu appel gi ñuy woote fii ci Cambérène, Ngor ak Yoff. Ñii di waa kër Seydina Limaamu Laay dikkalaat ko tey. Toogee 2 at te defuñu ko, ñoom ñi lee ñu ciy sant borom bi bu baax, waaye it di ñaan borom bi li nga xamante ne mooy mbas mi lu néew gi ci des jóge ci réew mi.